Di dugg ci le jour combat bi, après ni mu ñëwee ci stade bi. Omar, suuru làmb ji, nan nga yeewoo? Bi ne tey la làmb ji.
Waaw, yow.
Ban heure nga yeewoo?
Ban heure laa yeewu? 11 heures.
11 heures.
10 heures, ah. 10 heures et demi laa yeewu.
Suuru làmb 10 heures et demi.
Waaw.
Sax
Non, lan laa yeewu 8 heures, man damay récupérer. Gars yi, man du ma yenu bés. Bés mënta rëy si man quoi.
Bi nga yeewoo 10 heures et demi, géntoo Boy Niang ci diggante?
Géntuma dara, wax dëgg Yàlla. Boy Niang xanaa lu ma gént mooy maanaam daan ma ko war a daan laa gént, laay gént moom.
Ah, gént nga ko.
Chaque semaine kay ma gént, chaque semaine kay ma gént ko.
Chaque semaine nga gént.
Waaw, loolu moom jarul wax, far fos la.
Mais lay wax ni.
Ah, lamb la, lamb nañuy def.
Àndandoo lay doon.
Waaw.
Loo sangoo lay doon.
Non, ay àndandoo lay doon wala nit jox la ko sax.
Ok.
Comprendre nga, loolu la, mais ñun dañoo pare le.
Bi nga géntee, gént gi nan la la dikkee?
Non, man moo xamoon naa bu yàgg moom danaa ko daan si kàttanu suñu borom.
Kañ, ci ban moment?
Lépp avant am MMA bi sax xam naa damay daan Boy Niang si kàttanu suñu borom, ndax làmb nañuy def, bàyyiwuñu dara.
Ok.
Comprendre nga? Di santaat Yàlla nag bu baax. Xam ne Yàlla suñu borom moom moo ko mottali. Dañ koy sant Yàlla.
Suuru combat bi, benn kër nga ngémbo wala ñaari kër?
Fu ma mës a ngémbo laay ngémboo.
Damay laaj.
Non, fu ma mës a ngémboo laay ngémboo, du ma ngémboo ñaari kër. Comme ñu xam ma fi mel loo fi, non, man moom cosaan gi rek laay ngémboo.
Cosaan bi nga.
Cosaan rek laay ngémboo. Du mës a changé.
Ok. Nga
Sëriñ sax bu ma ko waxee dama naan la fu ma leen ngémboo laay ngémboo.
Kër cosaan.
Kër cosaan.
Ok.
Ndax fii daa am lu fi am.
Fii daa am lu fi am. Macha Allah. Loolu am na solo. Bi nga déparé ñëw ci stade bi, nga gis sa adversaire njëkk la fa. Bi nga duggee ci stade bi, gëj fa 23 décembre 2023, non, 2023.
Non, maa Bombardier. Maa Bombardier 2000 lan la?
Mu daan da ngay waxal de.
Moo da ant 2000 lan? 2023.
Jamaïcain moo ko.
Décembre, non, 2024 la rek, décembre la. Sawaay, décembre la bëree nag gain, 2024 la. Bu leen yóbbu 2023 gain nag. Ah sawaay, wala boog. Maa ngi dégg ñu si comité rek di wax. Teewul 3 jours, 4 jours mu doon 2024, doon na 2024 la rek. Une semaine si sax, xaw ma 2 semaines mu doon 2024. Ah, moo daan daal.
May naa la ko.
Ah waaw, non nag ma kaa war a may nag, loolu nañ waxtaan.
Jeex na, am na solo.
Lan lan laa xeex, lan lan laa bëreeg Bombardier?
Bombardier.
Décembre 2000 lan?
2024.
Non, décembre ban date?
Xam nga décembre, janvier moo ci tam.
Waaw.
Le 24 la woon, xaw ma le 23 décembre 2024, 2023.
Ah, le 24. Le 24 décembre la.
2023.
2023. Léegi nga teg si une semaine mu ne.
2024.
Ah, jéem na.
Ok, loolu am na solo, mais bi nga dugg see ci stade bi, mu leer na la dugg si nga foo miin, dugg si nga foo namm.
Waaw.
Sa yëg-yëg lan la njëkk a doon? Parce que da nga dugg si ñu boot la.
Waaw, mais xam nga foofu moom mooy li may wax rek, ñun moom ay mbër nañ, mbër kaamil nañ. Comprendre nga, ñun comme gars yi li ñuy wax ne mooy maanaam tey jii yow boo jee si géew rek da ngay réer. Non, non, tant que yaa ngi contact, tant que yaa ngi def làmb, doo sa mémoire dafiy ne. Est-ce que comprendre nga? Man manqué wu ma benn repère, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi. Wax dëgg Yàlla, loolu nag dañ koy sant Yàlla bu baax.
Ok, tegtal bi lan moo tax fi Boy Niang jaar dugg fa, yow nga jaar fa ñu boot la? Lan moo
Waaw, tegtal la rek, làmb nañuy def, mooy li ma la expliqué la, làmb nañuy def, tegtal la, tegtal bi nañ topp, ñu war a def li ñuy def jéem.
Ok, léegi nag ñu ñëw ci tuus bi. Tuus bi, bi ñu gisee Boy Niang numéro 2 di tuus, Reug Reug dafa génn stade. Man bi ngay génn sama kanam da nga jaar jàll, ma dem di génn. Après foofu ci la police yi ne non, amu leen droit génn fii. Am na ñu wiiri, ñu gis leen ci biti. Gis nañ tamit nga taal oto bi génn stade bi. Boobu fan nga demoon?
Waaw, boobu damaa ñëwoon si kër gi.
Ñëw fa.
Si kër gi laa ñëwoon rek.
Si woon ci kër gi?
Dara, damaa ñëwoon si kër gi rek. Ñun làmb nañuy def, bàyyiwuñu dara.
Da nga ñëwoon ci Da nga génn stade bi dem xel comme.
Yaa ngi dégg. Seen di la ko wax mo seen nee la ñun dañoo demoon kër ga, comme que gars yi bëréew ñu kay. Ma ñëw toog si kër gi rek.
Maanaam ñu waxtaan techniquement, loolu tegtal bi lan lay doon? Da ngay bañ a dégg tëgg mi wala dan naa lay bu mu la ëmb ci stade bi wala lan?
Waaw, xam nga làmb moom tegtal la, lépp lu ñuy def rek tegtal la, comprendre nga? Dañuy génn bañ a dégg dara si moom. Nekk suñu bopp, après ñëwaat.
Après ñëwaat.
Waaw.
Ok, léegi bi nga ñëwaatee tuus mi, mu mel ni Omar li mu doon wax naan maay làmb, ma ne leen neexut a wedde, bu dul làmb tamit, bu dee cin li moom xorom la ci, parce que xam naa ne am na lu mu ci waan. Mais tuus mi démb tey, lan ngay wax sa tëggkat ak communication bi nekk ci yéen? Bu nee la jàkk rek jërul wax, tëggkat bi aussi tamit communication boobu lan moo ko def ci yéen muy Momo?
Waaw, Momo sama rakk la, dafa doon koo xam ne dañoo yàgg, comprendre nga? Ndax bu ma ko xoolee rek moom dina xam li ma bëgg. Est-ce que comprendre loolu nag ci nga yàggal nekk ak moom moo koy def, comprendre nga? Mu yàgg xam yow li nga bëgg mu def ko. Est-ce que comprendre nga? Loolu la quoi, moo tax bu ma ñëwee rek day tegu si temps bi.
Te boo xoolee temps bi dañoo xat quoi. Liñ bëggoon a def yëpp defuñu ko.
Mais da nga teel a summeeku.
Waay.
Teel a ngemb rek, xëppoo soo bi daw. Lan nga sentir foofu ba teel a summeeku?
Maay làmb. Mooy li may wax rek. Man maay làmb.
Yow Omar Kane.
Wallaay lazim, maay làmb. Doonul wax moo tax ma koy wax. Man mais dama xam ne man maay làmb. Comprendre ndax boo xoolee sa kii mu ngi koy wax, nu mu tuddati? Ki ngay nekkal làmbaloog.
Alaaji Kebe.
Alaaji làmbaloog. Ndax làmbaloog daa xam li nekk si man. Xam man maay kan. Mu taxaw ma ñëw écurie Papa Kane di contact ak booy. Comprendre nga? Mu xam ne kii des na tuuti, kii kenn dootu ko daan ci. Comprendre nga? Kon nag xam na man maay kan. Xam na tamit man li ma capable ak li ma sañ a def. Comprendre nga? Moo tax may la man maay làmb.
Ok, bi ñu gisee avant ñu ñëw ci combat bi, gis nañ aussi tamit mystique bi bari na lool démb. Omar, fan ak fan ngeen dem ci combat bi?
Ah, ñun demuñu fenn.
Ah.
Demuñu fenn. Lii lépp dañ kaa defar rek. Loolu yëpp dama kaa defar. Gaa yooyu wax rek, loolu yëpp lu ngay gis yooyu yëpp maa ko defar. Maa ko defar. Defuma dara.
Ah non, man ngaa Bopp, waaye tamit gars yi génn nañ de.
Non, defuñu fenn. Non, kenn génnul, dañuy wax rek, gars yi dañuy wax rek. Ba si yéen Birane ak Seex ak ñoom Birane, ñoom kii mi nu mu tudd Dacia, ñoom Seex Birane mi, ñoo ñëpp. Xoolal, demuñu fenn, dañuy lii rek dem ba génn guy rek taxaw foofu di wax. Defuñu fenn. Lamb ji kenn di génnu si. Mais da nga xam ne ni lamb na loon def jéena jéena quoi.
Ok, mais dañu gis avant lamb ji, 2 jours avant lamb ji wala 3 jours, ñu bëri nee na Omar Kane jekkut. Waaw, aca aca, waxal li nga bëgg a wax, waxal.
C'est que xam nga la mooy problème bi foofu. Gis nga tiktokeur yi ñi nekk si làmb ji, nan ma bàyyi, nan ma baal si kàddu gi, mais li ñuy wax yëpp du dara du si am. Est-ce que comprendre nga? Xëy na nag dañuy nax nit ñi pour lekk seen xaalis, xaw ma lan moo la si indi, mais nañuy wax lu leen wóor. Comprendre nga? Man gis nga bi ma tëddee, bi ma bëree ba pare fële Thaïlande ba tëdd ba yeewu, si laa xam ne damay daan Boy Niang.
Yow?
Waaw, man si laa ko xam, si laa xam ne Boy Niang mi bu ma doon dee tey, bu ma doon dee jour le 7 du ma daan. Sama bakkan laa si teg.
Décision mystique wala lan?
Ñaar yëpp, loo si ñaar yëpp la. Comprendre nga? Moo tax man bu ma gisee nit ñi di wax di wax di lii, mais gars yi dañuy lekk. Gis nga làmb reeru ñàmb la, kenn xamul fu muy demee. Comprendre nga? Nit ki mën nga kaa jekku ba sa làmb ja, sa géew ba mu nangu ko foxet ka. Mën ngaa jekku mbër mi avant làmb ji un mois mënu kaa dindi. Est-ce que comprendre nga? Secret la, làmb secret la. Yow li ngay yaakaar ni yow loolu nga am ba lakka nu mu tuddati xilaama yi, am na ku la raw fuuf teeka na miig noppi. Comprendre nga? Kon nañuy wax lu leen wóor moo gën quoi. Ndax làmb la, comprendre nga? Dañoo am ay kii, dañoo am ay jabar, am ay doom, am ay famille. Comprendre nga? Yow ñi ngay wax tamit dañoo am ay jabar, am ay doom, am ay famille. Comprendre nga? Bu la ëppul famille, yow ëppoo leen famille. Ñi leen bëgg yow xaaj-xaaj bi bëgguñu la. Kon da ngay am looy communiquer, xam looy wax. Boo bëggee jàppale mbër mi, demal nga dem jàppale ka te bàyyi wax, amul problème, wax ji garaawul. Comprendre nga? Waaw, loolu laay wax quoi si côté boobu.
Ok, si côté boobu loolu ngay wax, mais Omar, gis nañ avant ngay dugg si géew bi, parce que yaakaar naa ne ñi ngi jëm si ci dugg ci combat bi décortiquer ko. Gis nañ nga jël benn siwo sotti ko dem muus yi dem bay waaj a génn, nga téye leen sotti ko ndox mi ba mu jeex, nga jël muus yi tuur ko ci suuf. Loolu tamit ban genre mystique la, Omar Kane?
Waaw, loolu man maa ko defar de.
Yow yaa ko defar?
Defar loolu, loolu du dara, nañuy mystique rek.
Ah mais
Loolu du dara, maa jël, maa ko defar, loolu du dara. Ndox rek laa jël ak muus yi seen fëggatu kese, loolu laa jël sangoo ko.
Fëggatu muus.
Kese, loolu la rek, loolu du dara. Loolu la rek, loolu du dara, man maa ko defal sama bopp. Où est le problème?
Dañ la ko digal wala yow yaa?
Man maa ko defal sama bopp man si boppam.
Parce que man sama xalaat dama gis ne même muus bu ma taxawee fii ci balcon bi sànni ko ci suuf, ginnaaw gi du laal suuf. Man de loolu laa gis.
Waaw, moo taxit nag maa ko defal sama bopp.
Kenn digalu la ko?
Non, maa ko defaral sama bopp. Kenn digalu ma ko, kenn digalu ma ko, maa ko defaral sama bopp.
Ok, mais bari nga ñoo ci réeroo nag, gars yi bari na d'accord ci aussi tamit. Yow sa kàddu lan la ci doon, lan la ci?
D'accord ñu comme?
Comme maanaam ses bi quoi.
Lamb saytaane la. Waay, lamb ku boo bàyyee tuuti ñu lekk la. Lamb ceddo la, boo bàyyee tuuti ñu lekk la. Te man dama bëri ñu may xeex. He, dama bëri ñu ma doon xeex.
Ci lamb ji.
Waaw, mais lamb ceddo la.
Lu ma mënti def te Yàlla ba suñu borom may ma ndam, dama koy def. Bu laajoon sama bakkan sama tekk, ma daanee Boy Niang dee suba ñu robi ma. Non, dama lay wax fu ma jaral.
Si, c'est vrai.
Comprendre nga? Ndax caaray ni ñu mel, deretu lébu mooy daw sama yaram ak deretu séeréer. Comprendre nga? Kon am na yoo xam ne mooy maanaam man gàcce gu rëy, gàcce man xajuma si. Sama bakkan laa siy teg. Caaray tant que maa ngi leen di gis. Parce que Serigne Saliou Mbacké kalamaa daan sama bakkan nga si teg. Loolu moo xam na.
Ok, am na solo. Xeex bi moom ñu génn ci rek parce que bëgguñoo détaillé wala ñuy tudd ay tur ak yooyu. Léegi non, taxawal. Léegi xam nga fan la ñuy ñëw. Karbala spécial bi dafa bëree daanu, mais buntu bi mu daanoo yow jaaroo fi, da ngaa tëb barrière bi dugg ci biir. Lan moo waral loolu aussi?
Waaw, mais ñun tegtal nañuy dox.
Ci buntu bi nga war a jaar, waroo tëb.
Non, ñun moom làmb nañuy def, ñun bàyyiwuñu dara. Comprendre nga? Dañ loon làmb, xëy na Yàlla moo wax ñu aw nale, ñu aw nale. Waaw, loolu la quoi, dañoo jaar ne jaar ne la loolu.
Ok, am na solo. Bi nga dongalee tamit gis nañ benn moment nga aalu fëgg ngemb li, fëggaat fëggaat, dindi bakkan bi comme ni ko làmb la ko waxee, dindi bakkan bi ñetti yoon sànni ko ci suuf. Lool xabtal la woon wala lan nga doon yëg période boobu?
Mooy li ma la expliqué rek, wax bi moo ñëwaat. Man maay làmb. Xam nga làmb loolu da siy baax. Des fois fëgg loolu maa ko fi njëkk génn. Comprendre nga? Demal seetaan samay ancien mbappat yëpp. Kuy fëgg ngemb rek si mën nga ko jëlee. Est-ce que comprendre nga? Seetaanal samay ancien mbappat yu njëkk ya. Làmb si arène kenn daawul fëgg sa ngemb di wax ni xaalis la wala Yàlla la. Loolu maa ko fi génne, maa ko moom. Mais après dama kaa bàyyi ak gars yi. Comprendre nga? Dama di war leneen. Waaw.
Ok, am na solo. Léegi nag rek ñu ñëw ci biir géew bi. Biñ ñëwee ci biir géew bi, sa adversaire summeeku dugg ci géew bi, yow nga summeeku digg ci géew bi, nga xool ko mu xool la, ñu xam ne fii amatul yére. Nan nga ko gisee?
Waaw, liggéey na nag. Comprendre nga? Ku deeg sa bàmmeel, liggéey na, amul fenn fu bañ ci moom. Comprendre nga? Li may wax rek, Yàlla suñu borom moo ànd ak man, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais liggéey na daal, li ma gis moom liggéey na. Mais xam nga man moom keeruma ko liggéey. Moom naa xus jàll rek. Loolu la quoi.
Ok, directement ñu ñëw bi arbitre bi sifflé. Dañu gis mu mel ni dafa am lu la jam wala soit jeex nga sànni di soox sooxlu. Loolu tamit lan la woon?
Waaw, mooy la làmb noonu loon def. Làmb noonu loon def la foofu. Xam nga tey jii des fois day làmb da ngay soxla ñaari sifflet wala ñetti sifflet. Premier sifflet bi baaxul si yow, deuxième bi baaxul si yow, troisième bi baax si yow. Wala des fois ñu la premier sifflet bi moo baax, des fois ñu la deuxième sifflet bi baax. Loolu la quoi. Léegi bañ ñaa génn pour am benn avertissement. Moo tax ma am lu ma jam, ma def semblant rek, yaa ma gën a am.
Ok.
Waaw, xam nga tey jii loolu loon naxante. Damaa nax arbitre, nax ki ma doon bëreel. Dara jamu ma nag, wax dëgg Yàlla, dara jamu ma. Dara jamu ma.
Léegi bi nga ñëwee, lan moo tax ëmboo sa cumikaay? Parce que Boy Niang dafa taxoon pour boot cumikaayam, yow nga ñëw tamit boot cumikaay Boy Niang pour jàkkaarloog sa cumikaay ngeen fi.
Te loo si xamul nag ci mbukaay yooyu, maa ngi moom maa jël lan, maa jël tet. Non, maa jël fils, moom mu jël tet.
Waaw, ñu pile.
Te biñ moo gañe le.
Yow yaa gagné. Boy Niang moo gagné.
Boy Niang moo gagné, mais dañoo lëndëmal affaire yi. Non, dañoo lëndëm.
Parce que moom nee na arbitre man maa gagné.
Lamb baaxul.
Mais si gis
Non, lamb baaxul, lamb baaxul. Non, lamb baaxul, lamb moom da ngay ree ba tas.
Mais yow gis nga ne bi nga jëlee fils, moom mu jël tête, moom Mais lan moo tax nga
Waaw, moom moo gagné. maa arbitre maa gagné, ma ne ko hey, demal nele, mu topp sama loxo ma tey dem yoonam toog.
Mais topp sa loxo arbitre bi la topp, parce que arbitre gëmu ko.
Non, arbitre bi, arbitre, non, loolu arbitre mënu ko gis. Moom tey moom di wax sax xamul fu mu ne.
Arbitre bi tamit xanaa moom.
Arbitre loolu mënu ko gis. Noo tax li ma la dañuy làmb, làmb nan loon def.
Làmb ji lëndëm na démb.
Làmb ji, ah, làmb ji, làmb nan loon def. Ku si mel ni mbele ngi kay dugg si àll bi moom ak kan.
Rek. Bu leen lim, bu leen lim, équipe la, équipe la. Équipe la, équipe la, bu leen lim.
Waaw, gars yi.
Léegi nag ñu ñëw ci lan moo yàggaloon combat bi, parce que dañu gis ca cumikaay yi. Premier avertissement am. Non, dañoo leen a àtte sax ne leen bëre leen.
Bëre leen, waaw, ñu door
Àtte waat ne bëre leen, bi ñuy àtte waat jox la avertissement.
Avertissement, nee nañ dama arrière. Na dama, non, dañ maa jox benn benn laa am, moom mu am benn benn, moom mu dox ma. C'est que man am na lu ma jéggi sama tànk bi.
Benn buum la, damaa lang nii fii la ma kor. Léegi moom daa dëgg buum bi nag. Benn sangoor la. Moom da kaa dëgg. Léegi nag ma arrière, mu xaw a tànk, ma jéggi sama tànk. Xam naa at loolu la gis nag, avertissement la ma, muy deuxième avertissement.
Muy deuxième avertissement.
Comprendre nga? Mais moom doxul woon sama kaw, loolu muy dox yëpp day ñëw avancé benn taxaw, avancé benn taxaw. Boo xoolee combat bi li ñu ko bëree, man boo ñaa li ma bëree moom la waroon a bëree.
Yow li nga bëri. Ok.
Comprendre nga? Waaw, dama kaa bàyyi combat bi. Comprendre nga? Dama kaa bàyyi combat bi. Boo ñaa tant que yow yaa ngi taxaw, du xam lu muy def. Tant que nag yaa ngi koy dox uti ka ci lay doog a dina la dóor direct daw jàpp la. Moom li mu bëggoon yëpp mooy maanaam mu dóor ma direct daw jàpp. Loolu rek la woon di xeex. Moom xalaatul dóor ma ma daanu le. Bëre la woon indi. Ndax jàppoon na ni maanaam bëri bi man mënu ma ko see, mënu ma ko si. Moom loolu la jàpp ba léegi may wax ak yow. Comprendre nga? Mais champion la, champion laa loon bëreel, Yàlla suñu borom moo ñu may ndam.
Ok. Waaw, da nga xool gars yi ci cumikaay yi ñu ne la demal, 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 demal. Nga ñëw dem rek mu jeex. Lan moo Communication bi ci?
Waaw. Communication day am ndax booy lay doxal. Comprendre que su mel ni Birane, Dacia, Cheikh Dioum, Mamou Thiaré, équipe bi, comprendre nga? Dafa am, day am temps. Làmb da ngay am temps. Sa temps bu jotee da ngay dem seen. Looloo tax ma dem.
Ok, décortiquer combat bi ni bi ngeen jàppante, parce que léewtoo bi day
Waaw, buñ jàppantee noonu.
Loo yëg?
Non, am na doole. Taxaw na daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais nag man li ma si jaaxal, làmb ji 15 jours laa ko préparé. Loolu rek a ma si jaaxal.
Commencé nga sa tooñ yi.
Non, tooñu ma.
Baal tooñ quoi.
Non, tooñu ma, tooñu ma de. Loolu rek a ma si jaaxal. Mais champion la. Comprendre nga, doole am na, doole am na, kattan bu baax a baax nag. Bu ma ko dóoree naax bi ma wàccee, boo xoolee làmb ji, ma kër ma dëggandil la ko quoi. Làmb dañoo daw jàppan, dama daw yor sama loxo bi laa yor si loxo bi tànk bi. Mu yaakaar tànk ba laa jëm. Soxla ma tànk ba. Ndig lii laa soxla, ngembali na laal sama lii. Loolu laa soxla woon. Si laa daw tee ngembali, tee fii. Am ñaari jàpp, moom mu am ñaar. Contre benn bi fii, bi jàpp ko da kaa buux pour bañ ma, pour ma arrière. Léegi bi mu ko buuxee, ma xëcc bii, mu bippu, ma bàyyi bii. Bi ma bàyyi bii, dugalaat loxo bi si biir. Bi may dugal si loxo bi, dóor na ma uppercut si sama abdo. Comprendre nga? Ma dugal sama loxo, bi ma dugalee sama loxo, bëgg naa mu ubbi loxo bi, mais daan nañu loxo bi nii. Ma wàcc flexionné tuuti, ubbi loxo bi nag, dóor ko naax. Comprendre nga? Bi ma ko dóoree naax, man bu may bëreeg yow damay xool say tànk nu muy taxawee. Bi ma ko dóoree naax, tànk yi dafa nii la def. Te loolu du yoon. Nit ki boo mënee bëre, man bu doonoon man boo comme moo ma dóor naax, samay tànk du ma ko def nii, nii laa koy def. Bu ma ëñee gauche bi laa koy bàyyee. Bu ma ëñee dama koy contrer, lii laa koy teg, du ma ëñ. Mais xamul li ma la wax rek, man naa jàngal gars yi bëre. Wallaay lazim duy caaxaan. Billaay wallaay taalaay. Boo déggee ne man yor naa écurie, man laa la waaw. Boo déggee ne yor naa écurie, ah, jàppal ne sama écurie booy si génne dañuy wex xat. Ndax xam nga lu tax? Damaa xam bëre, xam nu ñuy defee bëre, xam yow nan nga war a def ba daan nit ko, xam yow nan nga war a def. Li may wax nag, borom lamb yi laay, borom xel laay waxal. Gis nga saa bi ma ko dóoree naax, dafa écarté, écarté bi loxo tànk yi nii la def. Daa tolloo. Léegi nag déglul baax, sama loxo bi jàpp naa ko droite bi, dóor naa naax bi, bii dama kaa xëcc ba tànk bi xaw a stop la rubet ñëw tuuti. Bi mu ñëwee tuuti nag, bii ma ëñ bii, bii jàppoon dama kaa bàyyi wàccee ko suuf. Léegi foofu boo ñaa bu mënoon a bëree, xam nga nu may def? Day xëcc loxo bi ak tuuti, damay rogganti aj ma. Bu ma ajee bu boobaa man loolu laa laan xaar si moom, wala mu mbotti ma. Ñaar yooyu laan xaar. Bi ma defee loolu plaqué, lu tax koruma ka sax sama tànk bi, genou bi dama kaa dóor nii, koruma ka. Daa bàyyi xalaat bu ma ko koree man na maa mbotti jolal. Loo tax koruma ka de, dama kaa sës, dama kaa sës comme sama zone bi laa jël tekk ka, tekk ka nii. Est-ce que comprendre nga? Léegi bi ma xëccee tànk ba, tànk ba lemu, laa ne waaw man kii lu ko dal, man xaaral ma bàyyi sama poids si moom mu jeex. Comprendre nga? Ay noonu la demee bañ laay wallaay taala du caaxaan. Mais foofu boo ñaaw bu fekkoon mënoon naa bëre 100%.
Loolu mën naa bëre.
Non, mën naa bëre, mais ndoxtu bëri laa koy wax. Damay wax quoi, damay expliquer combat bi nu mu demee. Maanaam juste li su ma liiwu ma ko quoi, xeebu ma ko, comprendre nga? Damay wax combat bi nu mu demee lépp. Bëre laay wax. Comprendre nga? Boo ñaaw bu mënoon a bëre day aj loxo bi Rogantu wala naax bi ma ko dóor mu boleke ka puus ma. Ah, comprendre nga? Ndax ay jamono maa ngi benn affaire quoi. Maanaam seen papa, man bu ma mësaan a bëre mbapat ba jël ka di jël ajjuma, samedi, dimanche, danaa leen: "Hey, xool leen Reug Reug nu muy bëree, ngeen di bëree noonu", di leen ko jàngal. Papaam sunu papa la nag, sunu lépp la. Comprendre na? Sunu papa la, sunu lépp la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko jàmm. Comprendre nga? Mais maanaam moom da doon wax naan: "Xool leen Reug Reug nu muy bëree." Papam bu fekkoon maanaam am na lu ko gënal, man du ma bëre ak Boy Niang. Est-ce que comprendre nga? Ndax fii la nekkoon ak samay papa. Comprendre nga? Mais ñun ñëpp nañuy bëreel. Comprendre nga? Ñun làmb nañuy def. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Comprendre nga? Léegi moom bu yëkkatoon sama loxo bi, man tey exemple, non, du jeex. Man bu yëkkatoon sama loxo nii, naax bi dama koy bàyyi takk ndigili. Est-ce que comprendre nga? Bu yëkkatoon loxo bi rek, loolu laan xaar, mu yëkkati loxo bi rek, ma daw seere ka. Léegi bu ma ko séenturee nag, loxo bi man nag, tànk bi man nag ci genou bi, bu boobaa dama koy génne kor. Ñetti technique laay juggee si moom. Maa ngi naan lii bu ma ko defee nii, bu demul maa ngi koy xaar bële, bii bu demul ma demaat bële. Comprendre nga? Moo tax mënu woon a génn si combat bi. Loolu la demee nag.
Ok, parce que maa ngi koy wax sama décortiquer après, mën a Reug dafa boole ñetti clé yu bokkut. Parce que dafa sol naax ba pare jàpp ëñ toog ci tànk Boy Niang, plaqué, wéer poids.
Wéeru poids. Léegi bi ma ko wéeroo, tànk bi dama ko xëccaale. Boo gisee tànk bi daa lemu, bi ma ko xëccee tuuti daa lemu. Te pourtant palaay ko ma ak doole nag. Wala billaay wallaay, bu ma ko palaako nag doole kon day naaw. Mais dama doon xalaat pour mu mbotti ma, bu ma mbottee ma daw takk ndigil wala ma daw korka. Ma def ma yooyu yëpp. Damaa lem la tànk ba tànk bi moom ma sant tànk bi di dëkk bi nag, ma ko wéeru, ma ko wéeroo, mu teg taat, ma daw tourné ko. Noonu la demee la.
Ok, léegi daan nga Boy Niang numéro 2, lan nga koy wax en tant que champion ak moromam mu nekk champion bu confirmé ci wàllu làmb, daan Balla Gaye, daan Sa Thiès, daan Gouye Gui, daan Garga Mbossé, daan champion yu bëree bëri, lan nga koy wax?
Xam nga lan laa gën a bañ sama àdduna? Yéen chroniqueur yi, yow sax si ngay bokk. Li may wax nii, yow sax si ngay bokk. Gis nga, mbër du préparé. Comprendre nga? Boo ñaa coono yu mu daj ci làmb, 2 ans mu koy préparé benn combat. Comprendre nga? Mu teg ci xaalisam, bàyyi jabaram, bàyyi fameem, dem di entraîner, di yëg dini, di yeewu suba, di yeewu ngoon, di dem entraînement. Comprendre nga? Yàlla def mu daanu, chroniqueur di ko xas. Loolu daa war a dañ ci làmb. Est-ce que comprendre nga? Ndax am na yoo xam ne dafa rafetul. Damay juste damay wax benn kenn laay damay wax, man damay wax tur, man moom damay jaar si tur bi.
May ma ko.
Non, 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 garaawul, bàyyi ma wax.
May ma ko, may ma lool.
Waa Grand Yoff bi, nu mu tudd?
Xam nga sama xarit nga. Ah.
Ah.
Non, taxawal, taxawal.
Buur.
Waaw, taxawal.
Non, buur sunu xarit la. Mais damay wax ak moom.
Ah, bul ko tudd.
Mais ma ñëw rek, garaawul. Buur sunu xarit la. Xam nga buur, waaw, maa ngi ñëw. Xam nga buur, ñu ngi ñëw. Xam nga buur sunu xarit la. Pika paako, ah, sunu xarit la. Mais maanaam am na mbër fu muy toll waroo kaa xas yenn xas yi. Mën naa ñëg ba génne interview wax la loo xam ne yoon da si am, lo da si am. Ñun ñëpp ñoo far. Comprendre nga? Buur tey jii Su waa mais day tooñ, daa mën a tooñ.
lamba day tooñ de. Tooñkat la.
Ñoom Fadam, ñoom ñëpp laay wax. Ay ñoom ñëpp. Ay ñoom nu mu tuddati, ay sil ak ñoom ñëpp nañuy yemale. Di xam ne làmb ji ñun ñëpp ko moom. Xaaral ma expliqué, nañu waxtaan. Mbër bu daanoo, mbër bu daanoo, loolu rafetul. Nañu waxtaan rek.
Xam nga lii may def. Non, d'accord, xam naa, xam nga lii may def, man soofu ma. Soofu ma de. Tey da ngaa daan am ndam lu rëy, ñëpp nangu na yaay làmb. Léegi xoolal, waxal la, waxal rek te bul tudd tur.
Non, non, waaw, mais il faut, non, loolu dafa métti nag. Xoolal nit ki préparé 2 ans, bàyyi yaay, bàyyi doom, ñëwul sax seen kër famille, dem si àll bi. Yow mu daanu nga koy xas. Encouragé ko, nga nekk ah boo lëgee defal léegi lii. Loolu mooy yoon quoi. Man loolu laa xaar si ñoom, mais du question ay xas. Nañ ma baal nag si kàddu gi quoi. La ci pied paa bi moom, bu ma la jàppee yow sa paa bi.
Buur, sama papa buur.
Pour ne ma la jàppee yow.
Jàmbur.
Ma jàppale rek yow.
Ok.
Waaw.
Léegi combat bi jeex na nag. Bon, ko su xaaral, kii dañ ko namoon nag. Kii man ak moom 3 mois ngi ni jàkkaarloo bi ñu defoon fële ca xar yi, interview bu toj dëkk bi. Léegi làmb ji jeex na nag.